Si lal bi noonu rek fekk so giitaruma dara, soluma dara. Mun ma waar ba dama bëgg balaa ngay dem nga may ma benn. Ma ne ko léegi benn, mun ma nga may ma benn, parce que sa nijaay soo ko deful léegi léegi instant bi naa woo sa nijaay léegi léegi ni ko fii nga ñëwee tàpp samay xott.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Seet heure bu sama nijaay demee liggéey rek, ñaareel bi day ñëw di fëgg sama nekk, di ma indil ay ndekki, di ma indil yooyu noonu.
Waaw.
Waaye man nag benn bés fekk ma tëdd, fekk ma su ma tëddee caleçon kese laay tëddee, parce que nekk man kese maa fi nekk.
Waaw.
Ay bés nag sama nijaay ni ma demal kër ga nga dem jëli añ.
Waaw.
Fu mu ñëwee jëli añ, dugg di sangu rek, fekk ñaareel bi mu ngi si biir néeg bi toog sama kaw lal toog dama xaar.
Waa.
Ay man nag ni ma génnee si lal bi noonu rek fekk so giitaruma dara, soluma dara.
Waa.
Waaye fekk ma moom rek ma ñëw ne ma añ baa ngi nii sama biir néeg la indi añ, moom ma añ baa ngi nii. Ma ne ko léegi añ bi maa ngi nii sama biir néeg nga ñëw di ma ko joxee nii.
Ni mu toogee ci lal bi tuunu neen la def.
Non, moom sol na benn jupe bu gàtt la sol, mais Yàlla daf ko may forme.
Waaw.
Ay fekk man nag dama ñëwee man ko yow añ bi léegi nii ngeen koy joxee si biir néeg bi. Mu ne ma ah yóbbu ko rek, Sénégal yow lay xaar, instant may garage yow lay xaar. Mu ne ma waar ba dama bëgg balaa ngay dem nga may ma benn. Ma ne ko léegi benn, mun ma nga may ma benn, parce que sa nijaay soo ko deful léegi léegi instant bi naa woo sa nijaay léegi léegi ni ko fii nga ñëwee tàpp samay xott.
Ok.
Te sama nijaay daf ma déplacé dëkk ak dëkk indi ma fii pour ma ñëw liggéey jàppale ko nekk si wetam. Tey man nag ma dem ba xam léegi lii nag aw ma ci choix. Ah man tamit mënu ma ko fas parce que moom boole sama yaay daf may dolloo, parce que moom ne sama yaay daf ko bëgg. Parce que xale la te aussi yaa ma gën a xam.
Waaw.
Waaw, man tamit aw ma choix, ma tamit ma xaar may ko benn ragal je ne sais.
Waaw.
Ah après noonu nekk si, mais dafa dem ba mujj gi dafa dem ba def ko tàmmeef.
Waaw, mu def ko yoon tool, waaw.
Mu def ko yoon tool, matin, midi, soir, amatul heure sama yaay génnee, sama yaay buy am na déplacement. Te parfois sama yaay day am déplacement yoo xam ne benn société la liggéeyal, parfois mën na fa def ay 4 jours, 5 jours, te maanaam moom kese noo nekk si kër gi.
Waaw.
Ah bu sama yaay demee rek mu bëgg ma ko langalal, mujj gi mu dem ba mujj gi di exagérer di fanaan sama nekk.
Ah.
Mujj gi muy dem ba exagérer di fanaan sama nekk.
Kam moo fa mu yéenam moom ñaareel bi mooy fanaan sa néeg.
Waaw, parce que kër gi maanaam moom kese fi nekk, te sama yaay dëkkatul si kër gi, dafay dem déplacement di defar ay oto, ay oto camion lourd yi, oto yu mag yi, si yooyu lay nekk.
Bul joxe détail yooyu, ay man di ay man kii, yow xanaa yàggoo ma seetaan.
Yàgg naa la seetaan kay, du ma muñ ba sonn may bis.
Waa déedéet, détail yooyu ngay joxe dinañ xam yow la kan di waaye yéen kii nit la.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Ah amul jéggalu kay, man yow laay sauvé di. Détail yooyu ngay joxe liggéeyu sa nijaay et tout, sa nijaay bu dee mu ngi toog fii, live bi dafa bëri nit xarit te dañ lay capture.
Sama nijaay amul jot xool laay fii sax ndax liggéey may ko sax, jàmbaar la, macha Allah.
Ah kon yes, nee na nijaay bi munu fee ne. Ok, léegi kon sa nijaay bu demee fu mu ne nii, ok, léegi voilà, baal ba may rekap ma wax ci yooyu yëpp. Ok, léegi.
Ay sama nijaay nag bu liggéey ndaw si nag mu jege day ñëw ba fanaan sama néeg di ma defal yu band yoo xam ne man mi sax xaw ma ko. Ay instant bi guddeeg bëccëg H24, heure bu ma jógee les garage man maa fa nekk, maa yore garage bi, maa yore oto yi. Mais su ma ñëwee mujj gi sax dama yéene ay xale di leex demee ngeen jël añ, parce que man bëgguma ñëw. Après mu woo mun ma añ bi dama bëgg yow nga koy jël si, bëggatuma benn xale di ko jël si. Te ndaw si fu ñuy passé daf ma jox xaalis bu bëri ni ma am lii nii nii maa la ko jox.
Moom mu jox la xaalis.
Waaw, daf may may xaalis parce que man yaay daf ko bëgg, xaalis yëpp moom moo koy gérer.
Lu ko sa nijaay jox mu joxaat la ko yow, waa.
Amul ay somme yu mag mag la may jox sax, macha Allah, ni ma am gérer sa avenir.
Ok.
Ah man nag instant bi nag dama soxla te su mën a jaay lu ma jiñ ak lu mu jéggi suñu waa kër bëgguma ko war.
Ok.
Sama mag dafa sëyoon en 2021. Mais ba mu sëyee dafa def 4 mois foofu noonu. Après léegi dama demaat ba seeti ko. Parce que ñun ay lendemain événement yi dañuy dem di génn di seeti suñu mag yi wala yooyu noonu. Léegi ba demee ba foofu, sama jëkkëru mag ji ma wax ko ni doo ma jox sama dawalaat. Léegi mu tëj ma si biir néeg mu ne ma kaay ma jox la sa dawalaat. Léegi ba ma waxee kaay ma jox sa dawal, après man dama dem mu tëj buntu néeg bi.
Léegi ba ma ko fa fekkee, mu jël mu simmee ko. Léegi ba mu simmee ko, après mu ne na daa man daa ko maccal.
Boobu ana sa mag bi?
Sama mag yi moom dafa nekkoon si waañ bi di toog.
Moom mu nekk ci néeg bi noonu ak yow?
Oui. Mu ne naa ko maccal.
Ok.
Oui, après ba ma waxee ma naa ko maccal, après ma xaw ma nu may def parce que moom tiit naa. Léegi ba ma tiitee, après ma tamit ma koy maccal. Ma si yàgg ma ne ko man li may def nii xaw ma ko.
Waaw.
Mu bëgg simi sama tubéy. Léegi bu ma waxee ba ma simi sama tubéy, man naa ko wax parce que man xaw ma lool.
Waaw.
Léegi mu ne ma lii nii boo ko defee doo def dara. Juste que damay def nii rek pour li ma ne ko yow sama mbokk ma bokkal ndey ak baay nga bëgg man ma defanteeg yow lii nii, loolu man mënuma ko.
Boobu bunt bi dañ koo tëj wala bunt bi da ne ŋàpp ŋàppaara?
Non, ubbuñu woon bunt bi. Loolu lañ ko bàyyee woon.
Ok.
Léegi juste léegi man loolu nag dafa traumatisé bari parce que ins bi dafa am ku ma nekkaat bu may demandé en mariage. Léegi dama jàpp ne ko loolu noonu dama dépassé nii dara mu bett sama ndaw wala.
Sans déconner, yow tu as quel âge?
Moi am naa 19 ans la am pour l'instant mais.
Ok, xaaral ma rek ab kaa bi. Ñi gën a dangereux ci góor ñi muy homme marié yi ki rasuuli laay ñi ma ko sañ wax. Am na ñu réglé nag, waaye ñi réglé wu la ëpp. Lu doy waar laa lay wax nii. Génn naa ak moom, nee na waa ji waxu caga rek la koy wax. Waa ji laaju ko ndax lekk nga, puubi nga, sawi nga. Waa ji loolu intéressé wu ko. Saa yu déggee Collé, affaire wuyu rek la koy wax ndax looloo ko ñor. Saa yu ñu gisee, nee na avant daan nañu flirter, waa ji jël baaraamam di ko baaraam rek daal, voilà, di ko baaraam def comme si awra bi daal mooy dugg di génn. Saa su nekk kii da ko naan yaa ngi may gaañ. Mbelloo nag dem na, wax dëgg Yàlla, comme baaraam na Collé ba def fa benn espace boo xam ne awra war naa mën a dem ziyaare ay taatu Collé, mu ne kon fii baax na. Léegi nag ci la Mbelloo essayé def vol direct. Far nag affaire yi amul vol direct, escale la def. Dem na bay direct, waaye avion bi dafa am problème, ñu daal di escale, am fu ñu yem ci taat yi, mais egguñu ca fond ba. Mu daal di boobu lan la def? Benn aller rek la def, mu rocc bàyyi wala dalaa gaañ wala c'est comment?
Non, dafa puus mu metti, ma ne ko yaa ngi may gaañ. Man nag damay def nag mu puusaat ma ba ma ko ne ko yaa ngi may gaañ, si laa jógee.
Gis nga, vol bee am problème, dem nañ ñaari yoon. Y a jamais 203 lañu 3 dina fa am. Mbelloo dem na benn aller, awra ba deful vol direct, mu am problème, avion bi ñu waññaat ko. Yoonu jàmm soriwul. Avion bi delluwaat ci biti parce que am na ku ne ay ay tubaab daa ragal, comme am na ku ne ay ay rek, ñu ne nañ delluwaat ca suñu destination. Pilote bi négocier, mu ne non, mun naa piloter ba ñu egg, amul problème, mun naa négocier ak avion bi ba ñu egg. Ah, ñu ne amul problème. Passager yi daal di ne ko yaa moom sa lingom paccalal. Pilote bi démarré waat avion ba am eggaat même espace bii paa mënuñu ko. Avion ba ñëpp yuuxu, woo waa koñ bi def caravane. Pilote bi ne comme ñu rëy laa mañ laa ko amal affaire, bàyyi ma bàyyi rek, yaa ma gën a xam. Collé daal di bu max Mbelloo ndax saf na. Léegi nag ci après la ko laaj ndax moom loolu mu def noonu munu cee ñàkk ndawam. Mbelloo ne ko déedéet, yow tamit bu doon naka, bu doon Moodu di nga ci ñàkk sa ndaw, bu doon Paate di nga ci yàq sa dina di nga ci ñàkk sa ndaw, bu doon Ismaïla di nga ci ñàkk sa ndaw, ndax munuñu ay yàqër de taatu jigéen lañ. Ay yow ak man mii rek, yow bu ma defoon vol direct sax doo ci ñàkk sa ndaw, ndax xam naa ni may négocier ci sa biir taat yi ba ndaw bi bu nekkee nii dama koy fente yow def vol direct génnaat te dara du fa bouger. Ndax moo gën a ñoo ñëpp, moom moo leen gën a expert. Moom daal góor ñi ni ñuy jëlee ndawu jigéen ñi, moom du ko, moom mun na tëddee jigéen 100 ans sa ndaw du bouger. Mais loolu la ko wax. Collé mii nag comme xam na ne vrai duulkat la ko amal affaire, mu ne bàyyi ma yóbbu la ci table yaa best bi, comme ni ko nuu di waxee, muy andi ko ci suñu table yaa ngoone bi, taaj ko ci teesante nga mën a duul ci góor. Collé, Yow déjà xoolal ba xam baaraam boobu mu la doon baaraam rek, sa ndaw bi tuuruwul ba jaaxal la. Yaa ngi fa woon toog luy loolu nu maa ngi nii di leen xool. Yow tamit xanaa xamatoo ma, maa ngi nii toog di leen xool ñoom ñaar. Waaye waxuma, sama yoon nekku si problème jàmbur la. Man damaa bëggoon lu ma nettali rek, moo tax ma toog foofu di xoole. Ma chérie.
Waaw.
Kuy duul mbelloo mii moom lay jàppale, mooy le roi des douleurs. Dafa mën a fen. Baaraam boobu rek boo xoolee ba ci biir ndaw la génn na bu yàgg, parce que yàgg na laa baaraam te daa am góor yoo xam ne ay baaraam yoo xam ne baaraam yi comme potu lampe, pour te dire. Am na góor yoo xam ne seeni, man gis nga jigéen laa de, mais xam nga sama baaraam yi dañoo gudd. Am na góor yoo xam ne ay baaraamu potu lampe lañ yor yu gudd gudd ba jaaxal la, baaraam yu interminable. Kooku bu la baaraamee xam nga ne loolu mook awra ñooy tolloo. Am na awra yu toll noonu te ñoom bii la ñuy jël, bu mag bi, bu mag bi la ñuy jël. Ba pare am na ñoo xam ne mënuñoo baaraam également. Buñ lay baaraam ci choqué comme awra moo nekk di dugg caq-caq gi foo toll di ko dégg, mel ni tulleeg màlle. Yàgg na la baaraam foofu, yaatal na ko ba mu yaatu. Moo tax gisoo awra bi daa teg rek mu glissé. Dafa intelligent de, dafa préparer terrain bi ba mu glissé, mu daal di yóbbante awra. Baaraam la njëkk a yóndee, après mu yóndi awra. Ma chérie, fu mu ne nii, bu fekkee awra baa ngi fa ba tey, tu as de la, ah ma naan awra sax, pardon, ndaw baa ngi fa ba ma xalaa awra ci Yàlla bés si sama xel mi noonu yee ma liggéey tayuma ko. Ma chérie, bu dee lim la baaraam ak lim la def noonu ba léegi sa ndaw baa ngi fa, santal Yàlla te nga à partir de maintenant nga kebale say tànk.
D'accord.
Jëlal col crazy ngay kol ñàpp sa taat yi. Bon, façon de parler la, ah, boo fi colee sa taat yi sa problème la. Façon de parler la rek, damay duulaale noonu.
D'accord.
Bu dee sa ndaw laa ngi fa ba léegi, arrêté. Ku dàq duul kii day jàppale homme marié.
D'accord.
Mu ngi viam bu rangé. Balaa nga ko doon xam tey nga ëmb fii wala sa ndaw bi nekkatu fi, nga koy jaay prek noonu. Chaque jour nga sule ko ak amatuma ndaw, nan lay def mu bàyyi la, dalay bàyyi.
D'accord.
Ngir Yàlla xoolil moromam, s'il te plaît, maa la ko ñaan.
D'accord.
Te bii paa boo xoolee moromam, ma chérie, bàyyi leen di gaaw a tijji seeni tànk. Ay waay, tànk yi képp.
Non.
Mooy monsieur Seck, problème monsieur Seck ak Feuz.
Feuz, waaw.
Feuz, ñun may de si sonn nañ trop. Man sax waxuma Feuz sax, ndax moom am na parfois moom am na benn forte boo xamante ni sax moom du wane coonoom, mais da ngay xam ne ni kii dafa sonn. Paa bi sonal na ko trop, chaque jour mu live ko, chaque jour mu wax ci moom mu ñaaw, chaque jour, chaque jour génn ay photom, te loolu neexu ci ko. Xale boo xamante ni gisul yaay, gisul paa, mu nekk di ko xoqatal tout le temps. Sonn nañ trop, te li muy wax yëpp ay fen la, fen kese, fen kese la nekkee.
Oh, wàccal Seydina Muhammad. Pourquoi kaa bi amul dara lu fi bees? Ba pare xarit nga xarit bu fi woote waat yow, kaa bi sa yoon nekku ci. Boo amee looy waxtaan, defalal sa xarit boobu. Kooku da nga ne dafa forte, c'est vrai que elle est très forte. Waaw, kooku dafa am force naka mental bu solide de. Kooku moom daf ma neex. Boo ko déggee ni muy wax sax, xam ne mental bu solide la am, ndax sinon yenu na ay dàllam ak kii di ko liveal tous les jours. Boo amul mental bu dëgër, dof ngay def, parce que loolu la bëgg. Kii di ko liveal nii, loolu la bëgg. Comme moom boppam bi départ na, bëgg naa départ loo boppam bi moom it. Moom mooy xool mu nangu ko wala mu ñàkk kaa nangu. Kii tôt ou tard dina ñëw Sénégal, dangay def sa plainte. Sa photo yooyu muy wane ak lépp lu muy def wax ci internet bi ci sa der, dangay def sa plainte, nga toog xaar ko. Tôt ou tard dina ñëw Sénégal. Bu ñëwee ngeen dem devant naka ci juge, ngeen dem devant le juge, c'est tout. Bu fi nekk di tontonte, bu fi nekk di wax yooyu yëpp, merci rek. Après nit ñi dañ lay mujj jéppi, ndax ku yàgg di wax dangay wax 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 ba après li ngay wax danga koy répéter, di ko répéter waat, dangay mujj soof nit ñi en fait. Tu comprends? Li muy wax nii day dem ba yow boo seetaanee moom, booy koy seetaan, booy xool ay commentaire am, dangay gis nit ñi naan ko kii wérul. Te effectivement boo déggee danga naan kii est-ce que mu ngi dégg li muy wax effectivement, ndax ku lucide du def lii. Man seetaan naa ko keroog ba ma paree fii, seetaan naa ko, mais effectivement dama ne ça va pas. Du coup yow bu ci wax tooy, bu ci wax wow, dafa sa plainte bu toog, nga toog di ko xaar. Et bu ñëwee yóbbu ko justice, ngeen daje ci kaw juge bi, dinañ xool ba xam live bi dina continuer wala dina dagg. Ma chérie, dëkk bi dafa am loi. Xanaa fi mu nekk noonu mu bañ a dellu si kese.
Man loolu laa lay digal, bu fi nekk di tontu, bu fi yéeg ay live di wax jokkoor maajoor jokkoor leen. Bàyyi ko mu wax ba jeex, bàyyi ko mu wax ba li muy wax. Boo bu tayee boo ko dégloo, bu subaa moom lay répété waat. Ku yàgg wax dangay wax ba wax loo waxoon ba pare. Ba pare dangay wax en plus di réer ci say biiri wax, di cuuj fii, di capp fële, di andi, di mélangé wu. Bu ko defee ku la déglu démba déggu la tey, danaan kii ça va pas, parce que doo wax même chose, doo wax même chose. Di defal sa plainte, ma chérie, nga toog focus. Lépp loo buy live, ñëwal nga enregistré live bi, lépp loo xam ne preuve la, comme sa photo yooyu muy génne, lépp lu muy wane noonu, jël ko nga capture ko, nga denc ko. Bis bu ñëwee ngeen lijjanti kook justice, ma chérie. Loolu du kaa li muy def nii baaxul, justice buggu ko. Sa jëkkër la woon muy def di yàq yooyu yëpp, capture ko, preuve yëpp tey ko. Olof lay làkk, Sénégal olof la ñuy làkk. Yóbbu ko justice, nga toog focus, ma chérie, amul leneen. Yow tamit bu fi nekk sa di xulloo di xeex, loolu perte de temps la, surtout pour lan? Allo?
Copain bi daal moom daal genre Instagram lañ xamante woon et tout. Léegi maa besti léegi copain bi après ba ñu xamante, mu invité ma resto. Léegi ba ma invité resto.
Koy dindi sa haut-parleur bi nga def.
Yaa ngi dégg? Léegi mu invité ma resto, ba ma invité resto. Léegi mu ne ma mais doo ko foog, xam nga genre yooyu noonu, parce que dafa baaxoon et tout.
Waaw.
Léegi mu may ma, ba may ñibbi mu may ma xaalis. Léegi deuxième jour bi maa moom ñu waxtaan, ñuy waxtaan yooyu noonu. Mu ne ma damaa bëgg nga seet si ma yooyu noonu. Ma ne ko waa baax na, dinaa la seet si. Léegi ba ma ko seetsee, léegi nag maa moom ñu laalante yooyu noonu. Yaa ngi comprendre léegi?
Boobu mooy sa première fois?
Waaw, boobu mooy sama premier, ah, deuxième fois, parce que première fois mos naa xaa def.
D'accord, ok, je voulais juste savoir, ok.
Léegi nag maa ngi si léegi ma ci biir, mais moom si genre bañaluma dara, dafay defal lu nekk, dafay wéeb chaque jour yooyu noonu, di ma may ay 15 000, 20 000 yooyu noonu, yaa ngi comprendre?
Ok.
Léegi nag deuxième fois bi nag, léegi ba moom nag chaque jour, mais moom genre dafa bëgg wax yooyu noonu.
Dafa bëgg waxu caga, waaw.
Voilà, léegi daf may naan xool suñu gisee tey du yàgg sax, mu ne ma dañ gisewaat yooyu noonu.
Te saa yu ngeen gisee ngeen ñamante.
Voilà, léegi nag benn jour nag man ma toog ma ne kii est-ce que du moom lii la ma toppee yooyu noonu. Ma ne xaaral ma message ko, su ma message wax ma ay affaire gisante, ma ne ko mënoo ñëw ñu gisante benn endroit yooyu noonu, ma xool lan lay wax. Léegi ma wax ko loolu, ba ma ko waxee loolu mu ne ma
Nga wax ko ne ko?
Ma ne ko est-ce que mu ne ma ñu gisante, ma ne ko fan? Mu ne ma ah, fu ñu yàgg gisante du sama kër yooyu noonu. Ma ne ko mënuñu changer benn endroit, xanaa ñu génn tuuti, changer air tuuti yooyu noonu. Mu ne ma ni oh loolu duñu mën a am intimité yooyu noonu, yaa ngi comprendre? Ma ne ma je préfère ñu toog kër ga yooyu noonu, ñu namante yooyu noonu, ak te man dama lay namm yooyu noonu, yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Waaw, maa ngi si léegi nag man nag dama bëgg a xam kii loolu la ko toppee wala.
Tu as quel âge, mon bébé?
J'ai 17 ans.
Ok.
Sama jëkkër dafa ma fase te doyal ko ma.
Loo def ba sa jëkkër fase la, xarit? Safurla.
Dama ko saaga ndey, mu topp fierté mu fase ma.
Ah ah.
Te moom tamit dafa ma nopp ba léegi.
Loo la saaga ndey bi ci biir la? Rassure-moi, da ngeen doon laalante nga saaga ko ndey?
Non, dañ doon xuloo.
Da ngeen doon xuloo, xuloo bu ndaw wala bu rëy?
Xuloo bu rëy.
Moom dalaa saaga ndey?
Moom musuma saaga.
Saaga bi lan la no ban saaga la noonu? Damay laajte rek parce que je ne suis pas témoin. Ah, tey moom nekkuma fa. Dama bëgg a dégg lan nga ko saaga, ma mën a nekk ci xeex bi, ci xulloo bi boobu.
Dama ne ko dama jaar daal ci digg bi.
Waa, jaaral ci digg bi, Collé, waxal li nga saaga, waxal.
Dama ne ko sa C'est grave de li ma def.
Loo wax léegi?
Ma ne c'est grave de li ma def.
Oh, ma ne ko grave kay, c'est un euphémisme, ma chérie. Grave, c'est un tout petit mot. Oui, Grave boobu nga wax noonu euphémisme la par rapport ak li xew, un tout petit mot.
Suite cas bi.
Suite bi waa. Léegi lan moo xew Collé? Saaga nga ko ndey, mu ne la demal toog seen kër wala dalaa ne fase naa la?
Dama ne ma suñu kër, après mu ñëw suñu kër, mu woote mu fase ma.
Dafa ne la.
Dafa ne ma dama
Ma chérie, ba pare sa réseau baa ngi guitare basse, sa cas bi dafa critique, sa réseau bi di guitare basse, pour lan la?
Xaaral ma bouger.
Kii naan ko sa yaa réew waa.
Dafa ne ma demal seen kër, ma ñëw suñu kër, ma foog ne day ñëw pour arranger affaire yooyu. Jour bi mu ñëwee noonu la woote fii nii, mu naan moom fase na ma, mënatul dem.
Oh aya, nga yaakaar ne day ñëw pour arranger, nga mu ñëw mu ne la fase naa la.
Waaw. Léegi nag dafa ñëw ba sama wetu kër, mu ut fi appartement, mu toxu si fii nii, nee na parce que fii moo gën a jege fi mu liggéey. Est-ce que moom na booma ba léegi kon?
Dalaa nopp de. Ça fait combien de temps ba mu xewee léegi à peu près?
Du sax un mois.
Matu sa un mois. Dangaa mën nag, dangaa mën. Ah, saaga bi moom métti na de. Xam nga saaga ndey dafa métti, surtout xam nga lu métti, saaga woo nit ki ndey, mu saaga la ndey, kooku doo ko baal.
Moom musuma saaga, musuma saaga.
Waaw, parce que daa respecté sa yaay.
Dafa respecté yaay.
Da ko respecté, moo tax jomb na di, même bu dee sa yaay taxawul sax, jomb na di la saaga yow, di xam ne si sa yaay la jëm. Lam la doon xas, yow la doon xas. Xam naa xas yee la métti, xas yee la métti. Woo gis mu saaga ndey, xol bee jeex, xol bee dagg ba jeex. Barki rasulilaay, kii moom xol bee jeex. Jëkkër ja lam ko wax, saagaw ko ndey de, waaye lam ko yàq. Kii ne foog ma dagg xolu sama xolu jëkkër, comme aw ma argument, bàyyi ma dagg saaga ndey, mu dagg fa mu gën a ñaawee, teg ko fa dem. Ma ne ko daa dagg teg dem.
Exactement noonu la demee.
Waa, noonu la demee kay. Luy loolu xarit, yow tamit nee nañ borom gémmañ guy nàcc du wax jàmm. Ah, léegi saaga nga ndey ba pare, saaga bu gën a ñaaw nga ko saaga noonu. Léegi saaga nañ ko kay, ma ne ko saaga nañ suñu jëkkër ndey kay. Ah, wala goro bi dafa nekkoon xanaa?
Nekk fa de, ñun ñaar kese la woon.
Ah, yéen ñaar kese la woon. Kii tam dafa gaaw a mer torop. Gaaw ngaa mer de yow. Ak yow la, xam nga ne bu sama xol bee jeexoon rek ma saaga ndey nag. Yow xam nga ne Collé mii bu fekkoon xulloo amul, dara xewul, wax dëgg Yàlla doo toog nii rek mu ñëw tiim la di la saaga ndey. Nañu waxante dëgg.
Loolu laa ko wax.
Ah, ba pare saagaw la si sa kanamu yaay. Yow tamit ba dangaa gaaw a mer nag, wàccee sa si kii, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Yaa ngi nii nopp sa jabar ji ba àndatoog sa sago. Nopp na jabar ji ba àndatul ak sagoom. Xool ko, bàyyi na fa mu dëkkoon, ñëw ci jabar ji fi mu dëkk. Leer na ma ne fase bi mu ko fase da koo regretté. Actuellement mu ngi regretté amèrement lu tax mu fase jabar ji. Waaye benn yoon la la fase, n'est-ce pas?
Waaw, c'est la première fois.
Yow benn yoon nga ko fase, ñëwal nga takkaat ko. Mbelloo xooñang lay bëgg a rey.
Besti kii dafa bëri fierté.
Waaw, yow it, est-ce que bii mooy bi njëkk gi nga ko doogay saaga ndey?
Maa ngi soog a saaga nag.
Ah.
Te dafa ma
Garaaw na, garaawul daal, bàyyi ko foofu mu bokk golo gi. Ma chérie, wuy ma, bul dem envers moom de, àndal ak sa dignité. Xaar ko parce que fa lay gën a neexee. Sa xuur yi bu diisee bay langaamu di la au secours, di nga dem jëli ji sa jabar ji balaa sa limooy di toj. Dégg nga, ma chérie, bàyyi ko mu ñëw. Waaw, elle a merdé, loolu moom c'est sûr. Li mu def, wax dëgg Yàlla, kenn du ko def. Man mii boo ma saagaa ndey, surtout bu ma la saagawul, daf may métti ba duma la ko baal, ba ñuy ba ici repose duma la ko baal. Saaga ndey moom duma ko sax café. Merci senteur moom ci kër duma ko. Loolu dafa métti franchement, surtout koo xam ne du saaga, saagawul sa yaay, mu ngi respecté sa yaay, yow nga saaga yaayam aussi, qu'on se dise la vérité. Awush, Awush, sa xew mi ma doon yëgal ndekete dëgg la. Maa ngi gis nga doon ma yëgal sa xew mi, naan ma bés si damay xew sa laay boobu. Maa ngi fa woon toog di la déglu. Pour man dangay kaf, xam nga yow dangaa bëri caaxaan, ndekete effectivement. Ba pare Awush loolu la wax. Nee na ma damay dem, nee na ba mu toogee woon dafa ne damay dem Sénégal xew, mais pour man dafay lële, dafay kii wala ba léegi day caaxaan, marié wul.
Awoush dafa marié. Merci Ñanco. Comme yéen yéen a ngi fépp. Awoush dafa marié wala da doon kaf noonu? Parce que man Awoush ay mbiram xam nga rek xaw ma ca dara. I don't know. Merci. Dafa marié wu vraiment vraiment, mariage bi am na. Awoush dafa bëri kaf, moo tax xaw ma kañ laa koy gëm ak kañ laa xam. Niru na ko, oui. Ah, waa TikTok nee nañ oui. Nee na Mimi nee na balaa baan tëdd na sax. Sama rakk ji Awoush, Awoush nag, Awoush nag, tey laa la simil chapeau. Awoush, yaa dem ba Sénégal. Awoush, yaa dem ba Sénégal. Eh, lii mënuma ko gëm, lii du dëgg. Awoush, ba ma la gisee Sénégal dama tiit ba sama biir bi di daw. Merci Ñanco. Billaay, man ba ma défendre ba léegi dama laa bëgg, sama xol laa la def, parce que franchement man moom personnellement dag maa neex. Xale nga, maa la mag fuuf, waaye dag maa neex parce que da nga am fit. Awoush dafa am fit ak coupon 221. Waa loolu laa gis. Ah, yal na leen Yàlla may njaboot ju barke. Merci Penda. Awoush nag, sa am fit tey la ma leer. Dugg ba Sénégal def sa mariage comme ni ñu ko waxee woon ba pare, danga koo annoncé. Man looloo ma neex, dangaa annoncé sa mariage ne damay dem Sénégal sëyi ji, ñu takk ma. Te na nga ko waxee noonu nga, na nga ko waxee noonu nga ko defee. Barke Rasul. Awoush, nga dugg ba Sénégal. Awoush, yaa dëbb TikTok bi ba mu mokk, dem Sénégal, génnaat te dara xew. Maa ngi ñëw dem Sénégal. Xale bi sa am fit tey la ma leer nag. Nangul naa la man bés, nangul naa la chapeau baa la may nii kii Rasulillah. Awoush, heureux ménage, ma petite sœur adorée. Yal na la Yàlla may njaboot ju barkeel, jubóole la ak sa borom kër. Macha Allah, man nee naa la duma fëkk jëf. Ba nga ma défendre laa la dugal sama xol ba léegi te xamoo ma. Dama doon xulloo nii rek ci TikTok bi, nga xëcc ma ba ma ñëw taal sa live. C'est pas évident nga défendre ma, wax ma wax dëgg Yàlla samay baax baax, ma toog déglu la, seetaan la. Ci laa la nawee ba léegi, jàpp la, ci laa la jàppee te duma la bàyyi. Macha Allah, musuma dégg nga saaga ma, musuma dégg nga xas ma, musuma noonoog nit ba nga dem nga xaritoo kooku pour xeex ma. Musuma gis vocal bi nga ma saaga wala appel bi nga ma saaga. En tout cas bu amee déggaguma ko. Jàpp naa la te dootuma la bàyyi. Xanaa yow nga def ma dara ma téye sama bopp, ndax man noonu laay def. Man ku ma jàpp ma jàpp la, ku ma bàyyi ma bàyyi la, nii laa mel. Yal na la Yàlla suturaal, may la jàmm, may la salaam, jubóole la ak sa borom kër. Sa sëy bi yal na leen Yàlla boole, seytaane seexlu leen, ngeen am ci njaboot ju barkeel, yow ak coupon 221 moom. Waaye munoon nga maa xew mi moom, dama foogoon dangay kaf. Boo ma ko waxoon, ah, ñu daal di ci participer rek wala boog. Sañse nga, macha Allah. Li la kële defaral neex na ma torop. Xaw ma nu mu tudd, Mina, Mina xaw ma lan ki ko coiffé ni mu tudd. Sama abonné la, maa ngi moom dañoo abonante. Je sais pas nan la tudd. Kooku dafa mën defar. Yow, bis bu ma ñëwee Sénégal di yow di nga ma defaral. Nee na j'aime ta franchise. Man je suis comme ça de. Eh, man ku ma jàpp ma jàpp la yow. Man dama mën a jàpp nit. Adja, waa kay Adja la. Adja, da nga mën a make up. Ouh, sa defar moo set en fait, sa defar dafa set. Bu ma ñëwee Sénégal moom di nga ma defaral. Dinaa ñëw sa salon nga defaral ma, macha Allah. Bu ma waree gisee fan si yow yaa may maquiller, da nga mën, nga mën, macha Allah. Say maquillage say morombee sa vidéo dama koy seetaan, da nga mën, macha Allah. Ba pare xale bi dafa neex a defar. Awa dafa rafet, teint bu set. Allo.
Ziar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.